Dal leen ak jàmm, yéen ñi safoo site internet bi di RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek mbir mu doy waar moom moo dal di xew ca koñ bu ñu naan Seras, nekk ca xolu Ndakaaru. Ni ki tey jii rek, benn musiba baba kumba daal moom moo fa daal di wàcc nag ci diggante ñaari nit yoo xamante ne rek ay kafandoor lañ woon. Kenn ki nag ma ngay wuyoo ci turu Abdou Diaw, keneen ki nag di wuyoo ci turu Abdoul Mbaye. Jamono ji nag, li gën a yéeme ci moomu lee mbir, kii di Abdoul Mbaye dafa daal di rek rendi xaritam bii di Abdoul Diaw. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Ñu bari rek jàppoon ne Abdou Mbaye moomu nag, bu muy def ñaawteef bu nu mel daal, dafa taqalikoo ak sagom, waral rek mu daal di jël xaritam bi daal di koy rendi nag, daal di teg tànk. Jamono ji ñuy wax, nee na mër, kenn gisul ko, kenn déggul ko. Mu nekk ñaawteef boo xamante ne rek askanu Seras daal di nañ koy yeewoo nit ki tey ji. Waaye nag, ginnaaw bu mu defee boobule ñaawteef, moom Abdoul Mbaye daal, ba nëgga ni kenn xamul rek fan la nekk. Waaye nag ñu fàttali leen, xaritam bi di Abdoul Diaw daal dinay ñàkk bakkanam laata rek wëllu wala laata sax sapeur pompier di ñëw rek ngir def boobule constat. Fekk nañ nag mu ñàkk bakkanam. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fekke woon jooy la jiyee, nee nañ nag ginnaaw bu mu defee boobule ñaawteef, moom Abdoul Mbaye dafa daal di rek teg tànk, kenn gisul ko. Jamono ji réer mër rek la daal di def. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.